Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaare. Waaw, Sénégal moom kenn ku ne xam na ni muy bindoo. Saa boo xëyee rek daj paquet bu bees. Waa ji nag moom lii mu wax xam naa dana bett ñu bari, waaye nag dana du bett ñu bari. Ndax li tax du bett ñu bari mooy ku ko xam ku ne ci complexe nga ko mas a xam. Dëgg Yàlla, yaakaar naa ku ko xam it ci jegeñ jegeñ lu ak bokk bokk lu ci nga ko mas a xam. Ne moo fi génn fan yële ne waa ànd sàmm jikko yi moo leen lijjantil audience ca ki mu bëgg a bokkal ba tax mu jaral ko muy xas aw xeet. Donte xasu xeet moom ku complexe rek moo koy def, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ca lam ca wax: laa farqu bayna arabiyin wala ajamiyin wala abyad wala aswad ila bi taqwallah. Kon amul tàqale, inna akramakum indallahi atqaakum. Kon foofu tàqale mu fi. Beneen ba ci tegee mooy Seexul Xaddim dafa wax ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suu al fahmi. Kon complexe moom mag ñi dañ ko den dégagé. Bi ci tege mooy li mu wax ci Cheikh Seydil Hadji Malick ne moo ko wax, loolu man góoma ko, ndax mag ñi ñi fi nekk ñëpp complexe yi lan doon xeex. Yaakaar naa Cheikh Seydil Hadji Malick bu complexe woon ba wax lii mu wax, kon li mën a réussir ci tubaab bi du ko réussir. Ndax jàpp naa ne fa tubaab yi nekkoon fa la daan dem di samp saawiye. Kon complexe xanaa mayu ko loolu ci li kii wax, ci waxi kii nag jëru duma sa doom, ndax danoo wax ne Musaylimatul Kasaab su masaan wax dara, bu giseen dara ne lee daa weex, bu loola ñëwee day ñuul, waaye du doon lam wax. Kon kii ay waxam noonu la mel. Kii fi ne bu la ne woon dara daa weex, jàppal ne loolu daa ñuul. Kon bu jëloon wenn xeet teg ko ci mu kaw morom ja, jàpp leen ne donte ngëneel amut lu dul ku ragal Yàlla, waaye jàpp leen ne daal lu mu wax ca weneen xeet wa contraire ba mooy li am. Waaw, donte nag ngëneel amul, ndax bu ne woon wolof yi ñoo fi gën, nañ jàpp ne kon wolof yee fi gën a bon. Bu ne woon wolof yee fi gën a yées, jàpp leen ne wolof yee fi gën a baax, donte gën a baax moom yoon Yàlla ni mu ko waxee rek, inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye nag danoo nekk ci réew moo xam ne du réew mu normal. Bu doon réew mu normal la, kon kii tey du fanaan biti. Waaye complexe yi waru leen a jaaxal ci waajoo xam ne si ni Jàllo la sant, mu jaayu santam jéem a sant ay dara, kooku xanaa complexe ci la yem. Complexe yi waru leen a jaaxal ci waajoo xam ne boo ne ko suttu xool suttu li wala wax suttu te xam nit xam ne kii ndereng la, donte ndereng ayut, waaye ndereng la, waaye daa bëgg a def ab boppam ab sërif, dégg nga, mu wuti ca naar ja, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sërif la. Kon jàpp naa ne complexe yi moom nit bu ko xasee rek def rek def na ko. Beneen bi ci tege mooy complexe gi daf koo ëpp doole ba nga xam ne comme Sénégal affaire yu ethnie daf fee feeñ lool ci jamono la ko tàmbalee 2012 ba nii nu koy waxee. Booy campagne sax yaa ngi ethnie. Am na ci dëkk yoo xam ne bu ñuy wate watiwuñ sax ci maanaam programme wala dara, waaye ñi ngi wate ci ethnie, te loolu lépp candidat ethnie moo koy def. Comme léegi bëgg naa bokk ci ethnie ja, ah léegi moo tax mu bëgg a def boppam tukulóor, waaye bëgg nag léegi nag kon moo borom réew mi ñoo bokk nangam, affaire ethnie dugg. Kii lu saa bu xëyee ci complexe lay xëy, ci lay tëdd, ci lay yeewu. Jàpp naa nag jaay sa santu baay jënd santu keneen, jaay saw tur jënd weneen tur wala sa baay tuddewut, bu la jaralee rey bëy nga rey bëy. Kooku jàpp naa lu mu wax nit bu ko naqaree kooku daa amutum xel rek, waaye loolu jëru mi naqari kenn. Kii daal li ci am solo mooy sàppe ko jàll te xam ne nitu complexe moom complexe rek ci lay dee. Kii Sénégal a neex rek mu fen a fen ba osé ba nekk ku ñuy topp ak nee na sëriñ la. Xam nga Sénégal nga nekk fëpp sëriñ yomb na, parce que boo géntee gént gu neex sax boo xëyee duul ñu am ñu gëm la. Waaw, ndax day réew mu neex a wootee. La Ivoirien ba doon wax naan Sénégal produire la marabout mooy saar yi. Waaye nag ku complexe ba àtt na jaay sa santu baay, ah àtt na jaay sa xeetu ndereng wa nga bokk ngir doonu ay dara wala sërif, kooku saa yi lu mu la wax moom la naqari. Kii bu doon réew mu normal la tey jii mi ngi ci biir, duutu génn ak bëti nderengam yii, donte xasunu kenn nag, waaye moom am ndereng la.